Naa ko def nag jinne naaw rek tiim Makka ne Yàlla na Yàlla fay aw yiw ñaari xandaale yi nga xam ne wàcc nañ ca bergene Ummu Mabad de. Ñu xam nag ne Sidina Abubakar, yonent ak Sidina Abubakar la jinne yi way noonu de. Loolu mooy gàddaay ga. Ba nga xamee ne yonent gàddaay na nag jëm Medina te waxante woon naag law sa Xasraj ñooy Lansaar ne ñoom gëmoon nañ ko jaayanteeg moom 3 at. Bu njëkk ba juróom benn lañu woon, ca déwén sa ñuy 12, ca atam ñetteel ma nag ñuy 73 ak 10 jigéen de. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yërey xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ak 10 jigéen de, ñoom ñëpp ñu jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko buñ la génnee rek ñëwal ci ñun de. Yonent moo tax ba gàddaay rek mu dem Medina sallallahu alayhi wa sallam. Lansaar bañ déggee ne yonent génn na Makka nag, bët bu set rek ñoo doo seeni yërey xare, gàddu seeni jaasi rek di ko gàttandu ba midi jot, ñu wàññeeku ñëw añ si, bu ngoonee ñu gonantaat. Ba ca bésa fukkeel ba nag, gannaaw bu ñu wàccee ba dugg ci seeni néeg, la benn yahud xéeg ci tàndarmaam rek seen gawar boo xam gawar yoo xam ne ñenant lañ, ñëpp a ngi ku ne nga amee mbub mu weex ak lambaay bu weex, waa taraxlaay gu weex ak tañlaay gu weex de. Mu ne bani xaylata li ngeen doon wutangoog ñëw na. Waaw, ñu daal di jóg nag ñoom ñëpp di ko gàttanu nag, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, yonent bi ñëw na, di ko feccal sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ne ñëw na nag mu wàcc ci masjidu Quba ci Bani Xoof. Waaw, am na 14 fan rëdd masjidu Quba, jiite fa juma ñaari àjjuma. Gannaaw ga mu ne fii du fi mu waxoon de, dal di waraat nag. Waaw, ne nañ wàcc xalbaaw ak nos bi rek, moom xam na barab ba de. Xalbaaw nag waaw di ramb rek, gàdd gum romb ñu ne ñëw leen fii la doole ji nekk, dal leen wàcc leen fii la doole ji ne. Mu ne baleen gëlëm gi rek ci ndigal lay wéy. Xalbaaw di cal di cal ba ak si, waaw, ba mu yàgg rek mu ne groupe sukk. Ba mu sukkee rek dellu jógaat wéy dem ba ca kanam, mu dellu ne groupe sukk. Ba mu sukkee yoonu ñaareel nag dal di tëral baatam, dal di nguur de moom albaaw de. Yonentu soo ko wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam ne xaw nal man si lu incha allah fii mooy wàccuwaay bi incha allah. Fa mu njëkkoon a def groupe sukk foofu mooy buntu jàkka yonentu ba tey. Waaw, baabu Jibril fa nga xam nag ne fa la mujjee, foofa mooy néeg nday Aysata bi nga xam ne ba yonentu génne àdduna fa lañ ko suul, fa la nekk ba tey mooy këram. Gàddaay yonentu boobu la waykat bi nettali ne yonentu bi jublu na Medina, ne waa Makka ñoo ñàkk bopp, ñoom ñi nga xam ne ñi ngi nekk ak ab yonent boo xam ne ñoo ko jut ñu bañ ko, te tumuranke yi nga xam ne xamuñ ko woon ñoom bëgg ko de, ñu noonu ko mbëttee bëgg ko ak kéwél yi de. Mu dellu nettali itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxañ na suuf dem Medina, naka mu taxaña asamaan itam dem asamaan ci guddi rañaan ma de. Melalal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaane jóge Makka dem Bayti Maqdis de, xéeg itam jóge Bayti Maqdis dem asamaan ci guddi gi de, dellu siyaat mooy guddi rañaan ma de. Ci 27 fan ci weeru rajab mooy ndey koor ci la yonent rañaan rañaanam mu réy moom mu réy sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu rañaanee nag bët set, Abu Jahl la jëkk a gis, mu di ko yejji ne ko Ibnu Abi Kabsata yow lu xew biig? Yaa yonent ne lëf xew na de. Lan? Mu ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si. Ah, su ma dajalee Quraysh ñeme ngaa wax loolu ci seen kanam? Mu ne ko dajaleel Quraysh. Mu ne waa sabaxa Quraysh dajaleen ñëpp ne dëll. Mu ne ma dellu ci li nga waxoon. Yonent ne dem naa Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si de. Mu ne ko lépp loo ma sa wax ñi di ko sikki sàkka, waaye tey day nar nga li nga wax du dëgg de. Naa ko def. Seydina Abubakar dal di ci fexe rek ñëw ne sama sanga wax na dëgg, ne yonent wax na dëgg. Ñu ne ko Abubakar da nga dëggal yonent moos ci ne dem na Bayti Maqdis ci guddi gi dellu si. Ñun Bayti Maqdis suñ ciy dem danañ yéeg weer wàcc weer muy doxam ñaari weer ñu soog faag, nga ne waa ji ne dem na ci genn guddi ñëw. Mu ne man ma di ko dëggal ci xabaar bu jógee asamaan, doxam 2000 ci at ci lu matut ngonent matut ab xëy, kooku man su ne woon dem naa asamaan yi dëggal naa ko de. Yonent ne ko walaay noonu la sax, dem naa asamaan ci guddi gi, dem naa ci asamaan ci jëkk fekk naa fa Adama, maa ngi ko fekk bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy. Waaw, ma laaj lii lan la, ñu ne doomam yi lay gis, rooy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe ñoo ne ci wetu ndeyjooram, bu leen gisee bépp jooy ree, su xoolee nag ci càmmoñam gis rooy doomam yi nga xam ne dañoo weddi fasoo texe di loolu lay jooy de. Dem naa ci asamaan ñaareel fekk naa fa Yahya waa ak Iisaa.
Dem naa ci asamaan yi ñetteel, fekk naa fa Yusufa. Dem naa ci asamaan yi, waaw, ñenenteel, fekk naa fa Idris. Dem naa ci asamaan yi juróomeel, fekk naa fa Haruna. Dem naa ci asamaan yi juróom benneel, fekk naa fa Musa ibn Imran. Asamaan yi juróom ñaareel fa laa fekk Ibrahima. Nga xam ne kii wax ak yéen moo ko gën a ni du ci mboolem mbindeef yi de. Wax na dëgg, yonent moo si yonent Yàlla Ibrahima kenn mosu leen a xamee de. Quraysh sax ba nga xamee ne yonent gàddaay na, waaw, ñuy topp tànk yi yaram dañuy xam tànk lii de tànk Muhammad la, lii tànk bañ xagsee ca wetu xunt ma dañ ne bii tànk day tànk Abubakar Siddiq la, amut sikk. Bam ñaareel bii nag kenn mënu koo xamee ak tànk ba ne ca ma xama Ibrahima de. Loolu la waa Maka waxoon de. Moo dëggal ni du gi yonent, ni du yonent Yàlla Ibrahima de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def nag yonent sallallahu alayhi wa sallam boseri yi ne mu nettali leen nag gaarluwanteeg ñoom mooy def ki kéemtaan ba noppi ne ana ku mën a def lu mel ni lii ma def. Yonent loolu moo ko jagoo. Bépp xar baax bu yonent def wali yu mën na ko def, waaye nag ab yonent rek a sañ a def xar baax ne maa def lii, ku mën a def lii na ñëw. Loolu wali yu sañu ko wax de. Waaye wali yu moom dana def karaama, waaye nag du ca gis boppam, sañ da wax itam ne ku maa def lii, ku ko mën na def. Loolu yonent rek ko sañ de, loolu rek leen wutal nag. Waaye lu jaadu nekk mu gisaat ñeel yonent rek jaadu na nekk karaama, waaw, ñeel wali yu de. Yonent nag ay tegaloo nag di wàcc ci moom rek sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def doole ji itam di tegaloo rek, ñi ñi di jébbalu si, di jébbalu si. Waaw, bu jëkk nag lor ju nekk daje nañoo moom. Juróom-ñaar ñu jëkk a nekk jullit ci àddina daal xamul leen Quraysh wanut. Yonent bi kooku Yàllaa ko wattul boppam, kenn mënalu ko dara. Abubakar Siddiq kooku bëkk néegam yu bëri, waa ak surgaam yu bëri ak xalalam, kenn mënalu ko dara. Ali ibn Abi Talib kooku jàmbar la joo xam ne kenn wanent la, ku mbay say bët nga bay yesam. Waaye ñi ci des, Hammaar, Bilal, Suhaybu ak Sumayatu, waaw, ñii di leen Abi Jahl wan ci àddina kenn mësu koo gisee. Ba moo waral gannaaw ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam digal leen nañ gàddaay dem ca réew yi Habasa de. Ba yonent it gàddaay dem Makka, dem Medina nag, xeet yi ñëw di jébbalu, ñëw di jébbalu, ba nga xam ne yonent mujj na jot doole joo xam ne su laaya wàccee dafay wax diw kaay jàngi laaya ji ci waa Makka ñu dégg ko, diw takkal xare topp ci seen kaw rek, suñ nangoo baax na, suñ nangu takkal seen digg rek. Loolu lay xela mujje. Moo tax mu ne wa tawaala tañ toftaloo wàccek laay toftaloo nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mujj na isaama talaa ndem jàng na mu kitaaban laaya mi ne laay juttu ke fa Yàlla tala du topp ko katibatun xare xadraaw bu dee aji ne taxe ki ganaay de. Mujj na day nañ néewoon doole, mujj na su jàngee laaya rek xare koy topp boo xam ne buñ nangoo baax na, buñ nanguwul rek xam nañ la ca topp de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima bil haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu Yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono. Ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de. Su ko defee rek loola moo taxaw taxawaaya Yàlla, mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg, lépp lu mu wax maa ko wax. Yonent Yàlla Muusa dafa dajewoon ak jamonoy njabar. Misra njabar rek lañ fonk. Moo tax Yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xeet, su ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, su ko jàppaatee mu dellu nekk xeet. Loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de. Yonent Yàlla Isa ba ko Yàlla yónni, daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bari ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina. Docteur rek lañ fonk ca jooju jamono. Yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét, ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon, ku amee jàngoro ju rëy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon, ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la. Ñu xam ne lii du mbiram doomu aadama, mbiram Yàlla la de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yaaram. Yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo, wax ju xéemu nga lakk ci arab, lakk yoo xam ne ku ko dégg rek Mu yéem la. Loolu mooy seen tiitar. Moom it Yàlla jox ko alquran, mu lottal way jëkk ak way mujj. Kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaane alquran ak lu balaaxaane moom, ak nose bi nga xam ne tey moom la alquran lamboo de. Yàlla wax na ne: qul in ijtama'ati linsu wal jinnu ala an yaatu bi misli haadha alqur'ani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Bu nit ak jinne ñépp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, koy dañ ca lott, duñ ko mën de. Ñu nangu loolu. Mu ne faatu bi hasri suwarin misli muftarayatin, indi leen 10 saar sax, waxawtuma kaamil bi, 10 saar yi ñu lott ca de. Mu ne faatu bi suratin mislihi, indi leen wenn saar rek, loolu yi lott nañ ca. Wenn saar wu day inaate naakal kawsara, nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne alquran de. Te inaate naakal kawsara yetti aaya la. Kon yetti aaya yu nekk ci alquran kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te alquran mat na 6000 ak 70,001 ci aaya. Kon alquran lamboona lu ëpp 2000 ci mujisaat de. Ñetti aaya yu ne mujisaat la, te 6000 la ak lu topp. Bon mat na 2000 kéemtaan alquran rek. Li gën a xéemu ci alquran nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muyu la. Yonent mës da jàng, mën da bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko, mënu koo jàng, mënu koo bind itam. Ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de. Nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu alquran de. Kenn mënu cee def lu mel ne alquran de. Ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom, loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de. Ni ko Yàlla bindee moom ci boppam, jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jikkoole, loolu rek doyoon na waaw pour ñu gëm ko de. Ñoo ko tuddal seen bopp Lamin, ñoo waxal seen bopp ne mas da nar. Ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, te muy bind jëm ci buur yi, ba leetaram di dem ci Hiraq la, ki nga xam ne mooy Kaysar. Fa la fekk mbooloo ci Quraysh, Abu Sufyaan nga ca. Ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp, ñu daje ci këru nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf moom rek a fa teew de. Mu ne leen dama leen di laaj waa jile ne mbooloo mi déglu leen ko kat, moom laay laaj, moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutu nag loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek, moo tax ma muñ, ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj waa jile nga xam ne moo feeñ ci yéen di xoote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj, ndax xam na askan wu mbokk ci yéen? Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas da am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu koo wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu tayee ñu gañe ko, boo léegi mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana xuruj jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóolwante gu xees goo xam ne xamuñ nam cey def de. Mu ne waaw, lu muy wax, lu mu leen di digal?
Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ buñ jaamooti doj yiñ doon suñ bàyyi doon jaamu. Nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je. Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan koo jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji boromu askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu dox di ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu dox di ñee koy topp. Loolooy xaada Yàlla yonent bu fi Yàlla masa yónni, way dox di nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye mu ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba ñu génne ñu ci doxandeem yi ñoom bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk benn ma Yàlla jubal ma ma dugg ci diina lislaam de. Loolu mooy waaw li nga xam ne moom la leen yonent bi xoo sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag nose bi nga xam ne ne la ko Yàlla nosee doy na ca. Utbata Ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. Waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee, demal seeti ko. Yow dara mënu laa të lijjanti, na nga dem. Su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur, su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina, su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko, su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj, waaye na bàyyi lii muy wax. Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit, tasaare nga suñ mbooloo mi, noona leen nga ñu indi nga diine juñ xamut. Yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonent noppi. Mu ne ko yaa gën Abdul Mutalib. Yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam. Mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a, ñoom waxu ñoon lii, xërëm yi lañ doon jaamu. Su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag, waxal. Yonent tontu ko de. Wax ba àggal, yonent ne ko àggal nga? Mu ne ko waaw. Yonent ne bismillahi rahmaani rahim, hamim kitaabun fussilat ayatuhu, jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum sa'iqatan mithla sa'iqati aadin wa samuuda. Muy karkar yi lox te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent la naa la bokk géñ bokk, bul waxati de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si. Waa Makka nga toogoon di ko nekk, mu teggi leen dem ci néegam tëdd, tëj néegam. Xam ñetti fan ñëw ci ñoom, ñu ñëw seet si ko ne ko ba tey yow lu xew? Yow ñu yéene la di la ne nga ñëw toggi ñu, waxula ak ñun dara. Yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat. Yow woykat, ab woykat rek mën na laa jommal, xam ne yaa fi dàq way. Mu ne leen way, xam ngeen ne maa fi dàq way, xeeti way yépp xam naa ko, wax ji ma dégg du way de. Ñu ne ko daf laa jabar, mu ne lii du jabar. Ñu ne ko waaje daf laa jabar rek, mu ne du jabar, du way, du mbuxaaba, du njinne, wax leen leneen. Dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la, mas ngeen koo gis muy mocc ka fas, xam ngeen ne kii du jabar de. Ngeen ne Muhammad waykat la, xam ngeen ne maa fi dàq way, xam naa rajab, xam naa asaj, xam naa baaru yépp, xam naa ko ci way, waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de. Wax ji suuf gi am nay ren, te kaw gi am na taar, te am na meññat. Wax ji day fay féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kaw di ci àddina de.
Moom Utbata noonu la te moo wax loolu. Walid ibn Muxayrata wax na lu demee noonu gannaaw ga. Waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak càng ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ba nga xamee nag ne yonent sallallahu alayhi wa sallam génn na gàddaay dem Madina nag ba am 2 at nag, Yàlla jox ko ndigal nag mu xeex ak ñoom nag. Ca la xeex yi tàmbali nag, yonent leen yónnee ay njàngal di xeex ak ñoom de. Lor ju nekk nag lor nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noonu yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc. Yàlla seetaanu ko, wacc ko. Jépp lor ju ko jot jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon. Ndax mbit mu tat, nattu bu tat, kooku fay fooralu nit ak Yàlla, daf koy yokk maqaama rek tey de. Daldi léeb. Bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam. Bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de. Ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag, noonu la nattu di sellale nit Yàlla de. Moo tax Yàlla di nangu yenn jamono yi nit Yàlla yi nattu di leen laal de. Waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi, Yàllaa ko fekk de. Te booba xéefar yi bari nañ, te booba lu nekkat ñeme nañ ko. Su fekkoon Yàlla seetaan na ko, kon xéefar yi boom nañ ko de. Nit ñëwoon na bëgg koo rey. Sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xareb zaati anmar. Bañ xaree ba xare ba jeex, yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya, gis genn garab mu wékk fa jaaseem, sumeeku di sangu. Xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya, xamewut genn gànnaay, Yàlla na ma Yàlla rey suma ko reyu tey. Dal di fab jaaseem rek di raam di watatu di watatu di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk fa mu taxaw xacc jaaseem ne ko kuy dox sama diggante yow Muhammad tey, kuy tere ma rey la de. Yonent ne ko Yàllaay dox sama diggante yow. Mu xacc jaasi ja rek loxo ba lox mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf. Yonent sol yéreem dal di ñëw fab jaasi ja xacc ne ko kuy dox sama diggante yow? Mu ne kenn, xanaa sax mbaax rek de. Yonent ne ko waaye man maa yow mbaax, sànni jaasi ja bàyyi ko. Booba bu Yàlla nangoon na jaasi ja, bu Yàlla nangoon kon keroog foofu la bakkanam yonent dem. Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu, loo xam ne ngaamu ko waang ca asamaan, ngaamu suufaa ngay tege ci bopp yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de. Ana Ummu Jamil jabari Abu Lahab, ba tabat yadda Abi Lahabin wàccee, Ummu Jamil jabari Abi Lahab dafa ne Muhammad man lay xas, dal di xenu tëngab doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de te kenn du ko mën a faj. Di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog, mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi dend ak moom naa ko ana sa waaji, wan ma ko ba ma rey ko de. Abubakar naa yonent gisul la, mu ne na may gisee ndax fil ma xam naa gis jant. Mu dëdd rek naa su ma ko gisoon tey ma toj boppam de, waaye gisu ko de. Ca xareeb Xaybar, ca Xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi. Booba ñu ngi xooloon teg yahood yi. Bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi, jullit ñi dimbale leen. Su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbale leen. Yonent di dajale daye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit, ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu. Ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo, waaw, sakkal ko doye ji. Dem benn waay ñu di diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi, na ko fay fab rek tiim ku ko toj boppam benn yoon rek ñu noppalu. Jibril ñoo wax ko ko yonent rek, yonent daal di ñibbi Madina, tàgguwut sax ñi mandatoon. Bañ seetee xam ne yonent bi dem na, xam ne liñ doon fexe nag rek. Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñaanu rek moom muñ muñ gisuñ dara. Ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent wax leen li xew de. Ñu del si yeneen yoonu ñaareel. Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp, te yàpp gàtt la ci gën a bëgg, te tànk yee la ci gën a bëgg. Mu daldi rey gàttam, poson ko poson poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira. Daldi ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko sama hadiya ngoog. Yonent daldi fab rek mat, waaw, gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko bul ma lekk, poson na ci man de. Yonent ne yëkkati leen seen loxo, gàtt bi ne poson na ci nekk de. Waaye tib booba mu ca sexoon, waaw, mujj na def ay jëyit nii ci, waaw, denq la ñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ci hoppi hoppam ji mu génne àddina na ne poson ba ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi dem. Yahood lépp lu yaay ci àddina Ci ñoom la bàyyi ko de. Ne nañ ñoo rey Iisaa. Yàlla wax na ne waxuñ dëgg. Moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan, waaye ñoo rey Yaxya de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de. Kiis ji xeet gu Yàlla bind mooy yahud bani Israël. Moo tax Yàlla bari nettali seen xabaar ci alxuraan, seen xisa wallam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek. Lu Yàlla bind ci àddina ñoo ci xees, te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu de. Yàlla na leen Yàlla rëbb. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima
المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم.
Tabe koo xam ne way jëkk ak way mujj kenn mësu koo def, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def. Ci mangi xawaasin nag ci la taxaw, xéefar yi ko doon kontar ñi ko gënoon a bañ, ku taxaw rek mu may la 100 gëlëm, 200 gëlëm, 300 gëlëm, 500 gëlëm. Lansaar daje nag, xale yi ne waaye yonent bi Yàlla na ko Yàlla baal bakkaatam li muy def. Ah, yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom, seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi, xalal ji ñëw mu di leen ko séddale wacc ñëw. Ah, yonent bi daal lii muy def kenn xam ko. Yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa. Ñu daje, mu ñëw mu ne leen lu ngeen wax. Mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara, waaye xale yi day wax dëgg, wax nañ ne yonent Yàlla na ko Yàlla baal, mi ngi fa xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi tax ci suñ jaas yi setagut sax. Mu ne leen ndax gëdëmu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu yonent Yàlla? Ah, ñu ne ah kay. Mu ne leen yéen a moom sama dund, yéen a moom sama dee, kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënalee gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënalee gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko, waaye muñuñ de. Bi buur yi ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu lañ soog a gis gënale, xam nañ ne yonent moom xamul gënale, du def lu mooy lu ko Yàlla digal de. Fatana sa sellal fi zaati ci jëmam maane ki maanaam na nga féexlu léegi nag ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci maanaa yaaji ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Istimaan ci déglu sama way wi, na nga déglu rek li Busiri wax, bon léegi nga mën a féexlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Ina sa ndem jafe na ictilaaw nag feeñ mi naa ci jëmm ja, su fekkee jëmmi yonent ja feeñu la nga janoog moom, fiixal ci sa bakkan, loolu jafe na la. Déglu lii may wax si de. Sayyidun kullu wasfin bépp melo.